Démbam moo ko dab.
Oui.
Parce que 2018 démb la, du tey. Kon du président Ousmane Sonko, du président Bassirou Diomaye Faye. Kon peut-être li ngay wax ne ñiy miniaturé mooy ñi may wax ne ñi nga xam dañoo yor ay seen YouTube ambulant man.
Tàmbali nga.
Maanaam bu ñu ko def faw ñu.
Dañuy ambulant rek parce que ñoo gaa yi di jaay ci territoire bi ñoo yam. Oui, parce que boo ko deful doo am vie. Loolu nag ak tooñ la moom. Parce que dama gëm ne bu fekkente ne da ngaa yor benn scène bu sérieux, sooy miniaturé li nga xam ne moo am moom ngay teg. Su nit ki bu bëggee seetaan mu bëgguta bu see mu seetaan, bu bëgguta seetaan mu bañ a seetaan.
C'est vrai.
Moo waral li ñu wax ne dañuy defaraat secteur bi ba mu jaar yoon, yii da cee am solo.
Oui, en parlant de secteur, yaa ngi koy wax, dinaa ñëw sax ci kàddu yi nga xam ne moom Aly Ngouille Ndiaye wax na ko jëmale ko ci ministre bi Adama Fall, xam nga ko.
Waaw, dama koy gis rek.
Oui. 70 000 yi ñuy wax ci boobu boobaak léegi, bëggoon naa am occasion laaj la ci, aw moon occasion bi, ça fait l'occasion. Naka nga gisee yëf yi ak moom mi nga xam ne tout le temps moo daan toog di dénoncer ak a wax yenn yi nga xam ne moom mooy xew ci réew mi?
Déggoo li ma la wax, dañoo jubati.
Dañoo.
Jubati. Jubadi moo ko dal.
Te kenn mënu ci dara.
Maam gis nga wéefu jàmbur 70 000 loo ci retiré doo xaar bu dee même bu yaa ko moom da ngaa war a laaj ba xam yaa ko moom wala. Même bu dee da nga koo retiré bu lay woo na la jot. Sëñ moo tooñ kat. Ay Adama Fall am na 60, gis nga ku yor milliard di sàcc kat, gis nga ku yorut dara te du sàcc. Am ñoo xam ne yoruñu dara, mais soo leen envoyé woon 70 000 bala koo jël danañ xam 70 000 yi fan la jóge.
Gore gore gore.
Mais naka nga koy jële ñu lay woo mënul laa jot? Dañoo xamante dëgg ak càcc la.
Càcc càcc.
Càcc gu rëy la. Waaw.
Jarul rafetal de, càcc moom càcc la.
Mais est-ce que du jumte itam?
Non, du njuumte kat. Retiré maanaam ki envoyé moo juum.
Oui, d'après ni ñu ko expliqué quoi.
Mais ki envoyé Ki envoyé man.
kon plateau xam nga.
Waa léegi taxawal.
Dama ne.
Léegi taxawal foofu, maa la ko ñaan laa.
Waaw.
Léegi am njumte la.
Oui.
Xaalis jot nga xaalis.
Oui.
Yaakaar nga koy waxal moo la envoyé.
Waaw.
Léegi nit woo na la ne la yow delloo ma xaalis bi, nga ne boo paree di nga ko delloo.
Waaw.
Léegi lu tax kooku di la woo di la woo nga bloqué ko? Mu woowaat la si beneen numéro jot la.
Waaw. Waaw.
La moo tax aussi bàyyi ba plainte bi di dugg ngay toog, kooku di toog ngay door a wax ne joxe na.
Naan damay delloo.
Ñumte dina am si loo xam ne Adama ñoo ngi koy convoqué, mu musul ne ay caméra am kaay la ñu ànd. Da ngaa mës a gis ñu waxtaane dossier bi. Dañ ko nëpp dëppal. Garde à vue yi seetloo leen de, ñi mës a def musiba njuuj njaaj ci ñëpp seeni dossier ñu ngi koy lijjanti. Ñun koy dañuy xëy suba rek gis ne diw jàpp nañ Wax ji lenn la ñaar, danga naan du ne Sonko ak Diomaye moo ñëw ñu tëj leen de, dañ naan lan moo taxoon ñoom ñu amoon yenn kàddu yi doon ko wax.
ci suuf lañ koy réglé.
Te bi ñu waree wax dëgg njumte daa am foofu, ab càcc la.
Non, ak càcc la. Xam naa moom fuddan si la yaakaaroon rek. Fuddan si comme moom bu fuddanoo du dugg kaso.
Lan la?
Xam naa comme fuddanu na ba pare day fuddanu bu wuy ji, ndax nee na ba fuddanoo doo dugg kaso. Léegi nag leeral tax mu retiré 70 000 yi jàmbur yi. Mais des fois da ngay gis koo xam ne ay 70 000 tëwut Adama Fall, lu tax tëwu ko? Lan lay liggéey ba 70 000 tëwu ko?
La ñuy wax.
Mais loolu ay caaxaan la si.
Mais 70 000 bëri na ah.
Mais 70 000 da dul xaalis.
Non, revenu
Tabaski bi fi mu toll.
Mais lan lay xëyee?
Lamine Darou.
Waaw.
Xam nga la ma fi amoon.
Waaw.
Dañ doon nemmeeku ne dañuy wax pour ñu ne.
Chroniqueur ambulant man la.
Ok. Robinet yi nag moo tëj, robinet yi moo tëj.
Chroniqueur ambulant man. Waaw.
Robinet moo tëj, mais sànq yéen a ngi soulever am solo. Albourakh.
Mais voilà, exactement.
Sànq yéen a ngi wax par rapport ak le cas Major Kandji, ngeen am loo leen fàtte soulever. On parle de Kaolack.
Oui, mais vous êtes de Kaolack.
Qui était le maire wala qui est toujours le maire en 2018, qui était le maire à Kaolack? Serigne Mboup.
Oui.
Te li nga xam ne moom la wax, il a enfoncé Abdoulaye Daouda Diallo, enfoncé aussi Serigne Mboup, les responsabilités. Man je parle de ça. Major Kandji, ñëpp xam nañ li nga xam ne moom mooy juba démb.
2018.
Ak wax loo xam ne nekkul dëgg.
Mariama Sarr.
Waaw, loolu Serigne Mboup la.
Serigne Mboup.
Serigne Mboup.
Serigne
Dafa ñaari at su ma juumul.
Non, benn mandat la fa def.
Benn mandat.
Non, su ne
2022 nekku fa.
Mariama Sarr.
Serigne Mboup nekk waaw.
Mariama Sarr ka mu nekkoon le maire là-bas, Mariama Sarr moom responsable la. Abdoulaye Daouda Diallo moo signé arrêté bi. Moom aussi responsable la. Donc tey waruñu yem si ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy Major Kandji. Et on parle de 100 millions de francs CFA. On parle aussi de 25 millions de francs CFA. Si dëkk bi nga xam ne dañ ne kat dëkk bii nii dëkk kilifa la, te lépp li nga xam ne war nañ ko jaay si terrain, maire bi da koy contrôler. Donc nañ jël seen responsabilité, ñu jéem a xool maire bi fa nekkoon.
Ñu woo ko mu ñëw, parce que mënuñu def ne maire bi kat APR la bokkoon wala fii la bokkoon wala parti bi la bokkoon, sama xarit la, damay jël nu ma neex parce que réew mi. Aussi waa domaine nga impôt wala ñuy contrôler mbiru foncier yu nekk ci biir li nga xam ne mooy région bi. Parce que xam nga dañuy wax politiciens yi rek, mais politiciens yi dafa am ñu leen di jàppale ci biir administration bi. Mooy li nga xam ne ñooñu lañu war a raxas, mooy ñi nga xam ne moom mooy ñi ñuy woowee kaymaa yi. Ñi nga xam ne da ngay dem xobas leen benn weccet. Yaa ngi gis mbiru Jakarta yi, xam nga la moo fa xewoon Kaolack. Bañ arrêté gars yi, ñu booy soo leen déglu lañu wax, dañ naan ñoom dem nañ déposer pour am kayit bi. Mais am na ñoo xam ne sax Saalum Saalum sama mbokk yi am ñu si bëri joxuñu leen li nga xam ne moom mooy feuille. Da nga joxe sa xaalis, mais joxuñu la luy waree ne reçu la.
Wane ne joxe nga, waaw.
Reçu la pour yow nga mën a war a joxe. Kon xaalis boobu noonu dugg si nga xam ne moom mooy gafaka état bi. Donc dañu xoolaat li nga xam ne moom mooy réew mi Alburax. Ñu xoolaat carrément que dëgg la, politiciens yi ñoom ñoo yàq réew mi. Ñoom amuñu compétence si li fi wàllu jaay ak jënd ak suuf. Gis nga la dossier Tahirou Sarr ak lépp lu fi xam ne moom moo fi xew. Mais fan la mujj? Mujjul fenn. Muy kaso, dafa bëgg a cautionner, gars yi ñu ngi ko téye. Mais est-ce que réellement lu mu déclaré si xaalis loolu moo am? Parce que gars yi dañuy yor ay compte yoo xam ne mënoo ko gis des fois. Yaa ngi dégg récemment ki nga xam ne moom mooy Ablaye Seydou Sow, il te parle que man benn compte laa am, benn kese. Kan moo ko laaj loolu? Dañuy dem ba dugal seen bopp.
Daa bëgg.
Ñoom ñoo doon liggéey gars yi, parce que jàpp nañ ne am nañ pouvoir, super pouvoir. Mais léegi xoolal tey, ana seen nit yoo xam ne ñoo nekkoon seen ginnaaw, ana ñooñu? Major Kandji, ñaata nit tey ñoo fës kii pare pour dem seeti ko prison?
Kenn.
Su amee benn ñaar, xanaa ay mbokkam lay doon de. Maanaam nañ xoolaat ñi defaraat jikko yi. Te dossier yii nii buñ bàyyi benn yoon ñu nekk si biir au niveau de l'administration. Tey soo gisee tey à chaque fois nga xool Libération, sa xol day jeex. Si moment bi nga xam ne ñeneen sénégalais kat am na ñoo xam ne masque sax amuñ ko, wala am na poste santé yoo xam ne soo demee ba commune Diamagadio, côté diggante frontière Sénégal Gambie, te foofu zone Sénégal la, benn poste santé boo xam ne poste santé bi soo ko gisee sa yaram day daw, parce que amul dara, rien du tout. Ba pare ñoom pendant ce temps ñi ñëw yor xaalisu askan bi di ko pasar pasaree, ngay dégg ay millions, dégg 25 millions. Ñu dem nag ba Sonko ak Diomaye toog ci pouvoir bi, ñu génnaat naan dañu am lu ñuy wax sénégalais. Ils n'ont rien à dire aux sénégalais.
Très bien.
Abdoulaye Daouda Diallo na jël responsabilité am, Mariama Sarr moo nekkoon foofu noonu na jël responsabilité am. Ñoom ñëpp ñu convoqué leen, ñu laaj leen pourquoi vous avez fait ça, ils ont trahi la nation sénégalaise. Donc loolu mooy dëgg, Albourakh.
Jërëjëf Farima.
Mu wax ci sàcc yi. Voilà.
Nga wax ci major. Oui.
Ah, sàcc yi fii la ñu toogoon ñoom seen biir.
Maa ngi dégg sànq ñu naan Omar Sow la doon baalu wax na bu génnee sax dina dem ci benn télé wax ne moom lu mu bëggoon a wax ak li am bokkul.
Kooku beneen cas la.
Oui, ak lan moo tax ñu bàyyi ba tabaski bi di waaj a ñëw rek?
Waaw. daw responsabilité.
Ñuy wax ay jéye ba leen di yóbbu.
Xanaa xamoon dañoo yab Karim Xrum Xaax rek, waaye ñuy daw responsabilité bëri na ci réew mi. Ndaxte gis nga coowal càcc yi, comme gars yi noonu lañ koy waxee, coowal càcc yi, parce que Alburax, on ne peut pas ñu taxer sàcckat ki nga xamante ni jàppee nañu ko peut-être benn gaz bu mu doon sàcc ci kër gi, ji yóbbu ko Rëbës mu def fa ay at te jugé guñu ko. Ki nga xamante ni tey jii nii am na lenn lu mu doon jël amaana pour yóbbul njabootam lu ñu lekk, ñu daal di koy jàpp moom itamit ne sàcc la. Waaye ki nga xam ne recevoir na 70 000 francs ci téléphone am te mu leer ko ni moomu ko, wala bokk leeragu ko ni moom moo ko moom, daal di koy retiré. Nit woo la ne la dama juum kat, yónnee la li ma la yónnee, su ma sañoon nga delloo ma ko, nga ne ko d'accord naa la ko delloo te delloo woo ko, mu lay jéem woo jotu la. Ba police si am yoon. Loolu sàcc la, du leneen.